Solee vert ñu gagné.
Hein?
Incha Allah.
Buñ solee vert door Norvège.
Bu solee vert rek dóor dóor. Li maa la ko wax tey.
Sëñ Akim ma ko wax de. Bind leen teg.
Waaw, maa la ko wax, buñ solee vert yi sax dañuy gagné.
Wóor la ko teg.
Waaw. Waaye te ku ñuy wax ne sax day gis boobaa sax mooy du gis 100%, du gis.
Moo ngi noonu, kii moo tëj ñëpp. Dinaa fexe ba du dugal, dinaa fexe def la may def ba moom mii du gis dara. Moom mii Haaland tey li tax ma indi ko ci guy gi, fexe bëgg naa ko téye ba nga xamante ni du dugal, du mën dara, du gis dara. Sëñ Xaadim la borom tawfeex.
Tey nag damay wax ci sëriñ si nga xam ne ñooy xeex Sénégal pour tey Sénégal du am ndam, waaye di leen wax ni man Soxna Yande la grande voyante génnee naa sarax yi, génnee naa sarax yi. Tey Sénégal day am ndam ci kaw Norvège ci kàttanu Yàlla.
Maam Sénégal mën naa door kii bi Norvège. Te mën naa qualifié.
Su fekkee def na ko.
Su fekkee def nañ ko nag laa wax, suñ ko deful nag wax dëgg Yàlla man kiiw ma, ndax match bi man wax dëgg Yàlla leen ma si wan mën naa am Sénégal mën naa gagné, war nañ ma ko wax dëgg Yàlla mën na see génn, mën na see génn si kaw ñu def sarax yi. Sarax bi dugub lan ma wan, mooy li meññee si suuf dugub. Xam nga dugub soo ko jiyee si suuf day meññ jëm kaw. Benn dugub mën naa doon gub, gub boobu mën naa doon ay maanaam mën naa doon siwo. Mën nga see am ay lii. Loolu mooy sarax bi. Dugub la ak mboq ak mburu, lii lan ma woon ak caagri. Te caagri boobu leen ma woon sax, caagri mooy caagri ak soow. Te boobu dañ dama su match bi commencé la ñu sarax ko ay xale.
Bu match bi commencé.
Waaw, loolu ku ne mën nga kaa defal sa bopp, jërul ngay yónnee ay sëriñ ñi lay defal, yónnee xaalis ñi lekk sa xaalis. Koo fi yónnee sëriñ ne ko pour tur deret du ko def, te suñ tuuree deret match bi Sénégal dana ñibbisi.
Barki laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah, dëgg leen live ngeen téye. Sénégalais yëpp nañ ci jot. Norvège dama koy dóor ñetti bal, ñett trois laa koy dugal, ñett sama ñett yi day ñëw. Ginne moori ginne yéexini ginne yaaxi ginne moori ginne yéexini ginne yaaxi, ñett ñooñu noonu dañuy dugal seeni bal kafuñu. Ginne moori ginne yéexini ginne yaaxi, ñett ñooñu dañuy dugal seeni bal kafuñu. Ñooñu di ay dëmm nga naan ma lii ni Messi di yoree Guinée di dox si biir bal, ni Chris di yoree Guinée di dox si biir terrain, man noonu laa yoree sumay Guinée di leen liggéey loolu ñu koy jëf. Kenn dootul wax, damay liggéey. Barke laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah, coupe bi dama koy indi fii nii te match par match laa koy assuré. Benn match buñ perte, yéen Sénégalais yéen a koy seetaan, ndax damay génn damay wax. Sarax bi dama leen koy jox en direct, du ma leen ne jox leen ma temps de, génnee leen lii laa leen wax, ngeen déglu ngeen xool ku ko ci génnee am ndam. Barke laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah, maa leen ko waxoon, maa leen ko dig. Match bi damay indi trois ba ñetti ba ñett. Man maa fi nekk, man Pa Moussa. Score exact bi deux bi d'écart la, wax naa leen ko nag. Boo bu yeboo ngeen teg lu wóor de, deux bi d'écart laa leen wax, bu leen ma dugal de, dëgg leen live fi ngeen téye deux bi d'écart. Man damay teg, man Pa Moussa damay teg 300 000 si match bi, toog xaar Yàlla. Damay teg da yor naa xaalis, damay teg 300 000 deux bi d'écart, code bu mag la, soo xëyee nga fayee. Lu leer laa lay wax nii. Man maa leen di ñaanal si match bii nii, bu leen sonn. Man maa leen koy ñaanal. Lu ma leen musaane wax gis ngeen ko. Man Lamine Bey laa yor, nee Lamine Bey laa yor, billaay wallaay wa taalaay. Bu ma leen waxee dama koy indi rek, ngeen war koo mën a gëm. Barke Seydina Muhammad.
Man de xam naa ne ñiy toog di seetaan ak football ba mu jeex, ñoom itam jaaxal nañ ma. Néew ma daa aram de, waxuma ko de, waaye toog nii nga xam ne li la tax a toog nii mooy lii moo la tax a toog, jox ko sa yitte jëpp, di xool ay nit ñu yor ab bal bu ndaw, bal su tuuti, mbal su as mbal su tuuti, di daw topp ko, am ku ñëw bëgg kii mu daal di ko fexe ba ne poymet jàll. Am na fu ñu jëm daal foo xam ne nee nañ fa lañ ko bëgg a dugal. La hawla wala seytaane bari na liggéey. Maanaam lii nii ban jën yitte la ko nit war a jox ba tax daanaka jamono bu koy bàyyi xel dëgg dëgg dëgg, te loolu nim saytaane bis boo ci jéem a jox yitte tuuti rek mu yóbbu la, dala yóbbu. Est-ce que baax ndeysaan koo xam ne si moom jafe-jafe foofu daal la nekk moom daal, maa yi fi jàll te xoolu ko daal la mënul. Bu noppee nag ba toog, maanaam lu mu ciy jëriñoo doo ko xam moom. Mooy nga pëkk pëkk sëñ bi li nga doon seetaan démb loo ci doon jëriñoo du la ko mën a wax. Waxtu wu jàll la, da ngaa defe ne waxtu woo duñ la ko laaj ëllëg yawmal qiyaam. Booy jéggi siraat ci lañ la koy laaj. An umrihi fii ma afnaahu. Bis boo ci waxee naa dama ko doon def nangam, da nga wax lu set. Ah, lijjanti ko nag ba xam kañ foofu.
Waxtu yi du ay waxtu yooyu. Yàlla joxuñu ay waxtu ngir maanaam ñu koy jeexal ci yoo xam ne, dégg nga ma. Xoolal, xoolal, xoolal mbal soosu, yitte jiñ ko jox ci réew, ci addina bi rek. Nga xam ne sëñ bi maanaam day mel ne tey bu ab donga wàccoon, réew mi, donga ba wàcce na. Bu ab bit duggee noonu la ñuy def. Moom ci safaan ba lañ koy def ñoom. Ab bit bu dugg lu muy jëriñ? Lu muy jëriñ? Ak ki ko dugal ndeysaan di daw ay nit topp ko, mel na daa def dara, defut dara la defut. Dara defu ko. Ñu topp ko mel na daa def lu rëy rëy rëy, mel na suñ bi da doon sàbbaal Yàlla, mel na da doon màggal Yàlla. Ñu topp ko suñ bi maanaam laxasu ko mu daanoo ndeysaan jug ñee daw fee jug fee, seytaane ba dem liggéey. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Buñ demee ba nga xam ne ndeysaan addina bi noonu la tëddee léegi. Nga xam ne mën ngaa jege def teg, nit ñi dafa teg, doo dégg kenn kuy wax. Lan la? Jamono jii dañuy am lu ñuy teewlu. Ni addina waroon a mel ci bu ñuy julli, nga xam doo dégg dara. Lu ñuy def dañuy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Noonu la ñuy def ci bu fekkoon dañuy bàyyi ab xel, maanaam football. Man xaw ma kañ la tàmbali, xaw ma kañ lay jeex, saw yoon ñëpp ci. Waaw, xaw ma kañ la tàmbali, xaw ma kañ lay jeex, saw yoon ñëpp ci. Saw yoon ñëpp ci. Xanaa loolu am naa ci sañ-sañ. Da ngay dégg ko jóge fee naan naay dof sénégalais di, man ba yow tey mënuma tee dof sénégalais. Ah? Lan moo ma tee doon sénégalais? Kay bu ma gisee lu sénégalais def loo xamante si maanaam dafa jëm ci lislaam, jëm ci màggal Yàlla, jëm ci nangam kay, loolu kay qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, ana juróom. Fa bi dalika falyafrahu, ay walladina aataynahumul kitaaba yafraxuuna bima unzila ilayka. Alfarax dafa am ci dëgg, am ci lu dëgg. Dalikum bima kuntum tafraxuuna fil ardi, ana juróom. Bi gayri alxaq, alfarax bi gayri alxaq am na. Xol ci boppam moo rëy. Xol la Yàlla saa borom maanaam rëyal ba nga xam ne yow waroo cee yëg lenn loo xam ne du Yàlla. Loolu laa wax. Waroo cee nekk maanaam di am mbégte mu rëy moo xam ne sëriñ bi maanaam delluwut ci loolu la Yàlla sant. Maanaam mu xëy na am na ci ay mubaaxaat yoo xam ne waa daal ma daal bëgguma xuus foofu noonu ndax daal am na nu mu tëddee. Waaw. Seen waxtu yi nii bu ngeen demee ba waaj a génn àddina, lu ngeen di wax? Rabbi irji'uuni, lu ci topp? La'alli ushaahidu talfaza, ah, astadriku al-mubaara allati faatatni, la'alli a'malu saalihan fi ma tarak. Am na ñoo xam ne ñu xamee yooyu nag, ci bu nekk ñaata ñoom ñoo ca war a kii, kooku luñ koy fayek. Sëriñ bi, demal yittewoo leneen, demal toppatoo leneen. Ah, am na ñoo xam ne sax dañuy mercin. Waaw, xam nga ne yëf yi ki ko yàq dëgg mooy diw, diw ko yàq. Waaw, bu defoon li mu war a def. Man mas na maa dem ci ak kër Dakar, duma ko fàtte mu ko ci àddina, ma gis kii ab nawetaan, ñuy waxtaan ci seen match bu njëkk ba nam yàqoo ak ña ko yàq. Man daal ma leen di xool, di leen diglu. Damaa mujj suñu ma ne Yàlla suñu borom moo yéeme, xoolal ñi rek. Ñoom yitte ju rëy ji nga xam ne moom lañ jox mbir mi, di wane ne maanaam bu bii ñëwaatee diw sangam du dugg ndaxte bale moo ko yàqoon. Ma ne o sëriñ bi, gis nga, istahwada alayhim shaytaan, li ci doog fa ansaahum dikra Allah. Istahwada, ñooñu seytaan da leen a ni tee leen. Istahwada alayhim shaytaan fa ansaahum dikra Allah. Moo tax doo gis mukk ci jamono yooyu nga xam ne ci ngay seetaan yu mel noonu, ngay tudd Yàlla, di xalaat ci Yàlla. Waaw, bu la dee fekkee foofu, sëñ bi, looy wax Yàlla yow booy dem? Loolu laa lay laaj. Jamono jooju ndax dee da la fi mënta fekk? Aha kay, mën na la fee fekk. Booy wujji Yàlla, loo koy wax? Li nga mujj def àddina moom mooy lii laa dama am lu ma doon mu taaba lu bokk teg. Ah, man de bëgguma xuus foofu, te xam naa ne maa ngi xuus. Doo ngay ñoom itam gis ngeen leen fii yëpp lañ xam. Waaw, dañ koy xam fi mu toll nii tembe. Di ko waxtaane. Yaa ay ku bu fi kenn waxtaane laa wax. Loolu la ñuy rikki, waaye dimbali leen ma ci rek ngir jëm Yàlla rek.
Boo am ne li ngeen di waxtaan na nekk ay jukki yi ngeen di waxtaan, ay lu ngeen war a tari, waaye dimbalee ngir Yàlla rek bu leen fi waxtaanee lool. Waaw. Mënoo ci daara nag, daara nga ci mënoo ci. Ba ñu nekk ci daara ja xaaju guddi sax ni ki day yenu ab potum dagam yalwaane tardé ci yoon wi te fekk loolu dong moo ko tardeel. Àddina foofu la tollu ndeysaan. Dañuy fekk lu ñàkk solo ñuy réel ko woy ba mu rëy lool. Nga ci jeexal ay waxtu. Lan moo tax ma yóbbu foofu? Mooy li Yàlla sa borom di santaane fii, kum ku koy taxawee am na yoo xam ne